Subvention bi ñu doon def ci wàllu gasoil, électricité ak surtout carburant, daanu ko wàññi ci 556 milliards yi, xaaj ko ci digg bi, ci jamono bi Sénégal gi yëpp di wax ne waruñu woon teggi subvention bi ci wàllu électricité, waral ñëpp di jooy ci seeraayu courant bi.
Li ñuy war a jooy kay mooy subvention boobu lan la jëriñ askan wi. Bu fekkee dañ ko doon def, wàññiwul dara ci njëg yi, parce que bu dee essence yokku na, ci début de l'année la yokk, muy dès janvier la ñu yokk lii di njëgu carburant bi. Léegi lu jëm ci essence, ñaat dërëm moo tee mu mat 1000 francs litre bi. Kon tey jii subvention yooyu lan la jëriñ ki nga xam ne mooy dem à la pompe di fay? Kooku jëriñu ko dara. Lu jëm tamit ci électricité bi, loolu ñëpp a ngi koy jooy jamono yi. Courant cher na te kenn xamul ci yenn base la ñu sukkandiku ba xëy yokk courant bi, parce que yokkute moom am na ci tarif yi ak lu ñu mën a wax. Léegi nag subvention yi ñoom ñu jël ko ñu yokk ko, kon askan wi lan la ci yëg? Bu fekkee ne teewul prix yi ñu jël ascenseur, kon kay jëriñul dara askan wi. Wax ci mooy nanu arrêté tamit cette je sais pas logique bii ñu jël ci wàllu bor yi. Bor yi dafa bëgg a diis, parce que toujours buñ ko jëlee ay at lañ ko war a fay. Léegi di ko fay te amul benn njëriñ ci askan wi, parce que ñu ngi naan ay dépense d'investissement. Je pense que fi mu toll nii dépense sociale yi mooy priorité bi, ndax fi mu toll nii coût de la vie ak inflation bi moo sonal askan wi. Donc soxlawuñu investissement, parce que investissement yooyu ay nit lañ koy defal, te nit ñooñu bu fekkee ne seen saako taxawul, yaakaar naa ne duñ ko mën a jëriñoo. Nañu investir ci social bi, parce que foofu la nit ñi di xaaree ñii di nguur. Lii ñuy leb askan wi nañ ko yëg, na feeñ ci seen bés bu nekk, maanaam ci seen quotidien. Nañu dimbali ci wàllu leb bi ak wàllum subvention yi nga xam ne ay chiffres la ñu koy dégg, te ñun bu ñuy def dans la pratique duñ ko yëg. Kenn sentirul yi façon subvention ñuy wax, parce que njëg yi mu ngi yokk. Kon lan la ñuy subvention di jëriñ? Man jàpp naa ne dañuy jouer rek avec vraiment notre mentalité, naan ay wàññi nañ ko, yokk nañ, mais man pour man jëriñu ñu dara, parce que amul benn kii impact significatif bu muy def ci ki nga xam ne mooy consommateur, ci ki nga xam ne mooy citoyen lambda bi.
Ndeye Fatou Ndiaye, ci lu jëm ci yokkutem dundu googe, sénégalais yi ñu ngi koy yëg bu baax a baax. Ñun nag li nu may ñu mu gën a mën koo xam mooy fexe wàcc ci marché bi, xool ni mbir yi tëddee. Ànd nañ ci ak Adjaratou Aïcha ñi nga ñu teewlu ko.
Ndugg seer na, daw nañoo daw a daw a daw a daw bay bëgg a dee.
Mais réew mi moom franchement moom métti na moom.
Soxna Wuli Fay nii la ko feeloo.
3 heures du matin la ñuy yeewu, 20 heures la ñuy dugg suñu biir kër yi.
Rawatina ubbite école gi ñu jóge, buñ la joxee 1600, yokkal la ci 600, doo am li nga bëgg.
Kàddu gi benn la ci borom kër gile.
Waaw, yëg nañ ko kay. Ko sañoon sa lépp mat, waaye dëkk bi moo métti quoi, moo demee noonu. Ko sañoon kay, ko sañoon sa jabar du la defal de lépp, yaa koy gérer sa bopp.
Ak góor ñi daanaka fi mu ne nii moom ñi ngi joxe sax, waaye li ñuy joxe xam nga ne moom matatul kenn dara.
Soxna si ñu gën ko xamee ci Baye Fallou Sëñ Fallou, naqar bi la am di ci woo kilifay réew mi.
Su ku ci mel ni suñu président Macky Sall, dama koy ñaan ne ko mu def yërmande ci kaw askan wi, ndax xëj na bu jamono neexoon xale yi duñu mbëkk di génn. Man li ma gën a metti ci àdduna tey mooy xale yi di jël gaal yi di dem. Metti na ma, metti na lool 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 lool, ndax rek réew mu naqaree leen ko teg. Ndax boo dee xale bu góor am 20 ans, am 22 ans, xool sa yaay muy jóg 4 heures du matin di daw di ñëw, su ñëwee nga ne ko yaay may ma ma jënd ndékki wala yaay mburu amul foofu, da ngay dem ba sa jom dootu la may lool.
Bi sax la ñuy des, xam ngeen ne njiitalug Union nationale des consommateurs du Sénégal wax na ne état bu Sénégal amul benn jumtukaay bu ko mën a may mu mën a fexe daal ñu wàccoonteeg lu jëm ci njëg yi nga xam ne moom la ñu homologué. Ibrahima mi nu jokkool te mu jiite boobu lekk kuréel wax na ne sax ñàkkum respecté prix yi nga xam ne wala njëg yi nga xam ne moom la ñu retenir dafa dem ba sax gàkkal place ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu commerce bi, muy jëwriñ bi, ndax amuti pexe ñu teewlu ko.
Daaw 26 septembre précisément, concertation avec le chef de l'État, dafa jël ay mesures, mu ne dina recruter 1000 volontaires pour que ñu mën a appuyer les agents ministère du commerce. Recruter nañu quelques volontaires, mais ba léegi ñun consommateurs yi sentir ñu effectivité comme quoi que tey nii prix yi ñu ngi koy appliquer ci boutique yi wala ci commerce. Comme consommateurs yu bëri duñ ko sentir. Loolu moo tax répression ñu war a def ci marché yi vraiment duñ ko sentir. Mais ñun lu ñu bëgg en tant que consommateur, vraiment ñu sentir agent ministère du commerce ci terrain bi, ci commerce, ci boutique yi, vraiment pour que au moins boutique yi ñu mën a appliquer prix yoo xam ne état daf ko fixé. Dañu constaté ni que ministère du commerce mooy parent pauvre du gouvernement. Ministère boobu dañ ko war a dooleel, jox ko ay matuwaay pour que mu mën a def liggéeyam.
Jafe-jafe gi askan wi di dund ci wàllu njëg yu cher, wax nañu ko léegi, lépp mi ngi jeexitaloo ci yenn ci ay phénomènes yi nga xam ne xew na ci àdduna bi yëpp, ñu dund ko, muy Covid 19 ak conflit russo-ukrainien. Du samay kaddu, kaddu yi professeur Serigne Ousmane Bey la. Ñu sukkandikoo ci économiste bi, loolee lenn rek moon ci mën a génnee mooy ñu moom suñu bopp ci wàllu dund, muy souveraineté alimentaire, ak surtout boo volonté politique wu ñoŋ ci sunu njiit yi lee ngir mën a génnee askan wi ci jafe-jafe gi nu nekk. Ñu teewlu ko.
Ci at yi ñu passé, dañu génn ci li ñuy wax mbas mi. Dañu génnee ci mbas mi, indi woon na ay jafe-jafe ci koom bi. Biñ ci jógee, yàggul dara, ñu dugg ci guerre Ukraine Russie. Alors yooyu ci àddina bi yëpp amoon na ay problème njëg yu cher. Ah, métti na, métti na, parce que wax dëgg Yàlla njëg yi cher na. Léegi suñu soxna yi, bu ñu demee marché, bu ñu dellu si, dañu naan yëpp cher na. L'État dafa war a intervenir, dafa war a dugal loxoom, warul bàyyi rek marché bi noonu diggante ñi jaay ak ñi jënd. État bi dafa war a atte, dafa war a réguler, mais tamit dafa war a njëg yi ñu fixé, yi taxawal, jaaykat yi mën ko appliquer. Buñ ko deful, ñu daan leen ay kii. Man dama koy yàgg wax, dama ne foog ñu bàyyi yi ñuy jéggaane ci, mais réew du jéggaane li muy lekk. Li ngay lekk bés bu nekk, kooku waroo ko jéggaane. Nañu góorgóorlu, ñu defee ko fii suñu kër, ñu bay ko suñu dëkk.
Ablaye Mbow, est-ce que waruñoo tiit ci bu ñu déggee ne président Union nationale des consommateurs du Sénégal wax ne état bu Sénégal amul benn jumtukaay bu mën a sukkandiku ngir fexe wàccoonteeg wala muy fexe nit ñi wàccoonteeg ci njëkk yi nga xam ne moom la ñu homologué ci marché bi?
Parce que itamit gis nga ni njëg bu ñu nee fii la, am na béréb yooyu dem, njëg bi weesu na li nga xam ne moom la ñu jàpp jëmale ko si li nga xam moo di prix homologué yi. Parce que boo ko fàttalikoo si njalbeen bu ñu dundee li nga xam ne moo di forte spéculation sur le marché, ba mu am réunion jëm si nu ñuy fexe wàññi prix yi, waxoon nañu daañu recruter 1000 volontaires yoo xam ne dañ leen di wàcc si terrain bi pour que ñu nekk ay agents yu jëm si wàllu ministère, yu dépendre si wàllu ministère du commerce, pour mën di def li nga xam moo di assurer le suivi permanent jëm si li nga xam ne mooy respecter njëg yi. Respecter njëg yi si biir marché yi, demal nga xool. Respecter njëg yi si yenn boutique yi, demal nga xool. Te defe naa nag citoyen bi sonn na pour mën xalaat ni numéro vert am na, da koy sax daal di fàtte, parce que la ko soxal mooy na muy amee ceeb, na muy amee diwlin, na muy amee soble, na muy amee pomme de terre. Donc jàpp naa ne nag si fànn woowu ministère bi nag lañ koy gën a fañ koy gën a dégg, fañ koy gën a gisee mooy sa qualité de porte-parole du gouvernement. Waaye nag en sa qualité de ministre du commerce, defe naa ne nag war nañ ko gën a mën a yëg sa présence, war nañu gën a mën a yëg ni nga xam ne noonu la war a yëngatoo jëm si li nga xam ne mooy permettre askan wi ñu souffler si li nga xam moo di ñàkk respecter prix yi. Parce que bu fekkee ni yow au nom du gouvernement fii politique, fii école, fii leen yaa ngi tontu, def naa ne nag sa département la fay problème moo ëpp. Waaye tamit organisation professionnelle, pour ne pas dire les organisations sociales, maanaam syndicats yi ak lu jëm si organisation consommateurs yi itam, war ñu mën a fexe nañu lëkkaloo ak yeneen pan yi si wàllu société bi pour mettre la pression itamit si état du Sénégal, ba nga xam ne effectivement la ñu jàpp si prix homologué, ñoom daañu fexe def seen kéem kattan ba nga xam ne duñu yegg à des niveaux d'une spéculation boo xam ne dafay créer benn forte inflation boo xam ne que say sonn mooy kii nga xam ne moo di consommateur bi, maanaam kii yeewu sénégalais lambda bi dem di dugg marché ba wala boutique ba pour jënd.
Sénégalais yi sonn nañu lool, Ndeye Fatou, ci wàllu dundu gu cher gi, waaye ki xelam màcc jëm ci wàllu koom, proposition yi mu joxe bokk na ci ñu moom suñu bopp nag ay la yoon jëm ci wàllu dund, muy souveraineté ak surtout volonté bu am solo ci suñu ñuy jiite nag ngir fexe génne askan wi ci jafe-jafe yooyu.
Waaw, mais loolu sax Covid bi dafa ñëw pour ñaax ñu si lu ñu waxoon: restez chez vous. Kenn du tukki, kenn du dem fekk kenn, ku nekk na nga toog. Mais toogaay boobu day am lu koy lal. Li koy lal mooy nga mënal sa bopp. Kon nag jàppoon naa ne bu ñu génnee ci Covid bi, xam nga dañ doon wax nouvel ordre mondial, man ma rafetoon njort ci ne mooy fexe surtout ñun.